Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Géej gi rigalagul ci bakkan yi muy jël. Nañu jël journal La Tribune xooli fa jëye jeneen jaamati ci géej gi. 100 sën ñoo réer ci géej gi. Yéenekaay bi dañu 150 la ñu woon, jëloon gaali looce yu Mbuur la ñu déparé woon, bëggoon a mbëkk wutali Espagne. Ginnaaw 21 fan ñuy def ci géej gi, dem ba amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, ci la seen gaal gi suuxe. Bi gaal gi suuxe, bi ñu ñëwee 50 la ñu fa fekk, waaye 100 ya ca des yëpp kenn gisu leen. Ñu gis ba tey xibaar bi ci Source A, mu ñuy wax ne li xew ci réew mi bu dakkul léegi tey ndawi réew mi jeex, ndax am na 100 migrants yu réer. 150 la ñu woon, waaye bi seen gaal gi suuxe, ñi leen doon wàllu si, bi ñu yegsee 50 kese la ñu ci gis. L'Observateur xibaar ñu ci xëtam mu njëkk ne jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères ci Espagne, bi mu ñëwee keroog ci Sénégal, xam le ne ne am réewum di Espagne dana yebal ay police espagnol fii ci Sénégal ngir ñu jàppale si Sénégal ci xeex gi muy xeex immigration clandestine. Ndaw si ko wax di ministre affaires étrangères bu Espagne, moom la Vox Populi xëyee ci xëtamu njëkk. Mi ngi wax ne mbooleem migrants yi dugg Espagne te jaaruñu ko ci yoon, ñoom ñëpp dinañu leen delloo ci réew yi ñu jóge. Mu dolli ci leeral ne am réewum di Espagne ubbil na ay buntam bépp doomu Sénégal bu bëgg a dem, waaye nag ci kaw nga jaar ko ci yoon. Li xewaat ci réew mi di mbëkk mi, immigration clandestine, enquête dina kay nee nañu kuréel gi di Collectif 480, gouvernement bi la ñu ko jiiñ. Ci dox bu ñu gonte woon keroog samedi ci mbeddi Ndakaaru, fa la ñu waxee ne li tax bu goney réew mi taxaw temm ci génn réew mi ba mu jaraleen ñuy jël ay gaal ak di faatu ci géej gi, moo di gouvernement bu Sénégal moo deful ci ñoom li ko war. Lan moo waral régime bu fi ñëw rek tegi pexe ngir wutal ndawi réew mi ay xëy, te pexe yooyee duñu mujj fenn? Loolu la journal L'Observateur bëgg a xam. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi laaj it 2 milliards yi Banque mondiale joxe woon ngir ñu tàggat ci ndaw ñu taxawu leen ba ñu mën a am métier, koppar yooyee fan la ñu jaar? Ñu jaara ca dem seeti feebar bi ñuy dégg ci mool yi ay fana ngi. Libération bindal ñu ne boobaak léegi dara leerago ci. 10 fan ci bi feebar bi feeñee ci réew mi ak léegi, te ba fi mu nekk nii kenn tanewu la ci, kenn xamul feebar bi feebaru lu mu, feebar bi lan moo koy joxe ak lan moo koy faj. Soleil national nañu gëstukat yi, maanaam chercheurs yi, ñoo nga ci ba léegi. Li ñuy xool kay mooy ndax feebar bi jógewul ci mbaal yi mool yi di jëfandikoo, ndax ministre de la Pêche dàq na waxi pollution chimique ci li waral feebar bi. La Tribune moom li muy laaj moo di ndax état bu Sénégal nekkul di tuur nit ñi lëndëm. Bassirou Ndiaye di environnementaliste di ñu wax ci journal bi ne feebar bi nit mënut a wax a wax ba génne ci contamination chimique. 10 échantillon yi ñu jëloon ci géej gi waroon caa defi test, journal L'Observateur xëy nañu baaxee li résultat yi wane. Des ci mool yi, des ci géej gi ba tey. La Sénégal nee nañu bëccëg gi ñu jagleel napp gi ci àdduna bi màggal nañu ko keroog samedi fii ci réew mi. Ñi yëngu ci wàllu napp gi di les acteurs de la pêche defoon mobilisation bu mag ci ministère de la Pêche. Mbooleem lu di jafe-jafe yu ñuy dund ci seenub liggéey becc nañu ko keroog ci seen kanamu jëwrin, jël fay dogalub àndandoo ñoom ñëpp xeex lii immigration clandestine gi. Journal L'As dolli ñu ci ne kii di Aliou Thiam mi jiite CAPS, kuréel gi jaboote acteur de la pêche yi, ministre de la Pêche Alioune Ndoye njukkeel na ko fa bu baax a baax ndax jéego yi mu dëkkee ngir lu jëmale napp geek nappkat yi kanam. Ci kanam tuuti dinañu xam fan la Alaaji Malick Gakou, njiital Grand Parti, di féete Macky Sall. Journal Quotidien moo ko bind ba xamal ñu ne ginnaaw Idrissa Seck ak i ñoñam, Alaaji Malick Gakou ak waa Grand Parti léegi tey ñu fekki Macky Sall. Cër bi ñu fas yéene am ci nguuru Macky Sall gi, Le Quotidien nee nañu Macky Sall ci boppam la ñu cey déglu. Ñu dégg ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien waxi Moustapha Diakhaté, muy xam le ne guddi yi ñu toll kii di Idrissa Seck, Macky Sall da koo jàpp otage. Jàpp leen Abdoulaye Daouda Diallo. Source A nee nañu ëllëg gi si biir bu ñu ñàkkul goney réew mi, nañu xam ne moom Abdoulaye Daouda Diallo la, ndax koppar yi ñu soxla ngir war ko dugal ci ñàkk goney réew mi, genn wàll grec la ñu am, manqué na lu toll ci 1 milliard ak 600 million. Coordonnateur bu programme élargi vaccination di wax ci xët mu njëkk Source A ne ci diggante ministère des Finances ak Trésor fa la yëf ya tàggatémbe.